Mënoon naa jaar feneen sax, ñu ne kii fii la jaar, kii fii la jaar. Léegi nag ci kilifa yi ci des ak feefu yëpp, wax dëgg Yàlla am li nekk ci ay kilifa diine ci réew mi yëpp, koo xeebal bisam xeeb nga ko, waaye nag mënoo lu may tàmbalee ci ñenn wala ci benn ba yegg si fi nga war a yegg si. Di ñaan na dem fépp te defe ko fii yëpp, Sénégal jëm kanam. Li fi am daal mooy Sénégal Ousmane la ñu bëgg. Waaye Sénégal dëkk la boo xam ne dëkk bu ay diine nekk la, waaye ay turux nekk fi. Waaw, bëgg nañ la it, waaye bëgg nañ ko sagal seen kilifa. Te lii ñu def it mooy sagal kilifa yi. Te loolu lañ doon xaar ci moom. Lii ku ko xamul rek la lii doon bett. Waaye Ousmane ku ko xamoon ak ni mel ak sëñ Abdou, ni mel sëñ Cheikh Saliou. Da ngay xool ren moom bi mu jëlee ay xar di ko yebalee ci sëñ bi ak yooyu. Nga dema delluwaat ci daaw bi nga xamee ne gaw nañ ko ba amul fenn fu nit jaar, sëñ Cheikh Saliou yebal ko xar mu rëy, waaye xar mu lewet. Day mel ni aaya yi Ousmane doon jàng sax wala di ko wax wala ni mu doon waxee ak nit ñi, daa mel ni xar mi ku yëg li waa ji di wax wala yëg fi nit ñi teg waa ji. Loolu nag buñ ko waxee du daray baatin. Vladimir Poutine romb na mu xëti sax, xëti mi di ko mel ni lu koy tóojal, firi ay laafam. Maanaam kilifaa ni mel. Li may wax ni je n'ai rien ci ay affaire ay baatin wala nangam nang. Yàlla ci boppam su tànnee nit di ko def kilifa, nature bi yëpp a koy nangul. Loolu su ma koy wax ci Vladimir Poutine, am xëti di ko defal xar moomu sëñ Seex joxoon Ousmane it, xar moomu xam ne ci loxo kilifa lañ ko teg. Te gis nga lam doon wax ak lañ doon seede biñ ñëwaatee ren, daanaka moom mën na ko wëlbati ko di joxe. Sant suñu borom rek lañ ci mën a def.
Jërëjëf Saa Wolof, mu nekk jàngat bu am solo jëm ci visite premier ministre Ousmane Sonko ca Touba ak ca Tivaouane. Ñu wax ci beneen itam génn boo xam ni moom premier ministre def na ko, waaye sous les directives du président son excellence Bassirou Diomaye Diakhar Faye, mu setal suñu réew bi nga xam ni dañ ko initié woon le 6 bi passé nag, nekkoon deuxième édition bi mu ko doon amal foofe ca Saint-Louis, ca diwaan bu Mansour Faye le maire. Ousmane Sonko dem na fa, jóge ci foofu dem université bi. Bougane Gueye Dany moom gisewul ak ni Ousmane Sonko gisee, nee na les priorités sont ailleurs, comme ni mu ko waxee woon bi mu demee ca Grand Théâtre. Ci génnam boobu, naka ngay jàngatee déjà sortie Bougane Gueye Dany ci Ousmane Sonko?
Bougane daal xam naa ne fu mu nekk nii takku na ba mel ni takku ngi gis di xaw ma takku kii nit koy waxee saa dimbali ma ngi gis laam takku gu dëgër googu nu takkum lan la? Takkum ngi gisam, takkum kelak, takkum sexaw, takkum ngeer, takkum waaw moom takk bu ci gën a dëgër rek fu mu ne nii moom la takku de. Ah, Bougane kay wax dëgg Yàlla nag, Bougane moom Abdou Khadre. Bougane daal fu mu ne nii daal dafay Sonko Sonko lu daal. Moom daal mu ngi ci opposition bu tara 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 tara. Ah, Yàlla na ko ci Yàlla defal jàmm. Ndax nag am réew soxla na ay opposants, waaye soxla na ay opposants tamit yu xarañ, yu amub xam-xam, ak ay opposants yoo xam ne ay argumentaire dañ koy teg fu dëgër ak fu solide. Est-ce que Bougane Gueye Dany maanaam léegi sa façon bi nga xamante ne moom la jël, cette nouvelle façon là bi nga xamante ne maanaam mooy noircir tableau boo xamante ne lépp loo ci fekk, même lu baax sax doo ko ci seetlu. Da ngay jàpp ne dara jekku ci, dara rafetu ci, wala jaar dara jaarewu ci yoon. Dañ ko ciy ñaanal Yàlla defal ko ci courage. Ndax xam nga opposition dafa yàgg te dafa metti. Te Yàlla def na ni moom normalement dafa war a dem Grand Théâtre également le 16 juillet. Je pense que c'est dans ce cadre là ci lay waaj li nga xamante ne moom mooy ndaje bu mag bi nga xamante ne bëgg na ko faa defee. Waa ñuy wax Bougane Gueye Dany mi nga xam ne moom dafa xëy rek nekk poète. Ndax moom xam naa ne xaw ma lu mu bokk ak ndeysaan ñoom Mariama Ba ak ñoom ndeysaan ñoom Victor Hugo ak ñoom seen. Moom daal ay poésie lyrique ak ay vers. Ma neexoon sax mën nañ ko tuddee, xam naa ñenn ci rappeurs yi mu ko boole woon ak ñoom ay Ngaaka Blindé yooyu. Xam naa dinañu mën a def parce que dafa mën a bind texte. Waaw, ni mu rimee sang yi, sang yi ni mu ko rimee noonu, moom laa ko bëgg a wax ne ko saa su nekk it di ko déglu ak war a tontu ci lépp lu muy wax. Barki Sëriñ Bamba mën na maa def saa mettitu bopp bu dul dakkal.
Yow mi.
Waaw, c'est-à-dire Bougane Gueye Dany, voilà quelqu'un boo xam ne procédé bi mu doon def ak le président Sall dox na benn moment, parce que président Sall li tax mu doon dox mooy ne réew mi daf ci am ñoo xam ne dañoo manko woon defub say, parce que il fallait se battre pour un régime. Régime boobu il fallait que ñu def lépp lu ñu war a def pour mu wàcc. Période boobu Bougane lu mu ciy def acte de guerrier la ñu ko jàppee. Mooy ci topp tànk beeg Yeneen yu ni mel.
Carton rouge bi.
Carton rouge baak.
Tibb tànk.
Toutes les initiatives yi fi def, tibb tànk, xam nga, jéem a taal sa oto, def ay cortège, ñu arrêté la ci yoon bi, nga victimiser wu, comprendre nga li ma la wax, dem ba ñu positionné la fenn fi sax, parce que Bougane, il avait un très bon départ ci période boobu. Am na ñu ko soppoon, am ñu ko bëggoon ci guerrier guerrier lu bi ak dëggu bi nga xamante ne moom la doon woote.
Mais Guerrier la nag, Bougane guerrier la.
Waaw, mais c'est que coow li mooy Waaw, mais daf ko yàq.
bu am solo opposition bi. Ci naka?
Daf ko yàq ci waxtu wi nga xamante ne il devait prendre ses, dafa waroon jël ay dispositions, tànn fan la war a féete, ba xam ndax dafay ànd ak ñi nga xamante ne ni ba dañuy taxaw xeex jusqu'au bout wala dañuy gaaw a lâché. Moom bi dafa gaaw a lâché. Bougane Gueye Dany, ba mu toogee ca banc ba di xaar deuxième tour la yàq politique am ba fii ma toog di wax ak yow. Et man, j'ai l'impression que le gars dafa yaakaar ne ba tey deuxième tour day am, wala dafay bokk xalaat ni war naa mën a inventer un deuxième tour entre lui et Ousmane Sonko, mais ce n'est pas un match. Ok.
Ousmane Sonko ak Bougane.
Non, loolu du loolu, buñ ko play, loolu du.
Mais il est dans son rôle d'opposant quand même.
On ne dit pas le contraire. Il peut s'opposer. Il peut même apporter des arguments solides, mais problème bi mooy dans l'argumentaire, qu'est-ce qui est solide? Est-ce que Abdou Khadre, façon bi ñu jël nii fan yi, buñ ne mbilim mbàcc, ñu ne dañuy juger 100 jours, loolu xanaa ci régime Diomaye la tàmbali. 100 jours bu gouvernement ñëw toog, nga ne yow da ngay tirer bilan ci 100 jours. Dama ne loolu dafa nekk ci bind, dañ ko bind ci yoon, dafa nekk ci article constitution, da koo tënk, c'est réglementaire wala c'est basé sur quoi? En fait, c'est basé sur le fait qu'il y a un gouvernement bi bu ñëw, kenn ku ci nekk yaa ngi permettre sa bopp certaine liberté. Mais gis nga bilan, xaw ma fan laa ko waxee te ci suba, je pense que c'est fi may defee matinal la. Mais bilan, dama jàpp ne man mi parcours lañ koy def wala fin parcours. Maanaam da ngay liggéey ba lu war a mën a tax nga toog ne: ah, man kat xaaral ma natt sama bopp, jàkkaarloog askan wi, wax ne joxoon ngeen ma par exemple nangami diir yoo xamante ne ci ngeen ma santub liggéey, yegg naa ci xaaj bi, war naa mën a toog nag ne leen au moins lii laa ci def ak lii moo ci des. Wala boo nga liggéey ba mu jeex, ñu tirer le bilan. Bëgg naa itam booy opposé wu que tu tires au moins li nga xam ne moo ci positif, mais boo ci jàppee li nga xamante ne yow vraiment mooy sa gis-gis, nga jàpp ne lii dafa négatif. Abdou Khadre, il faut apporter des idées et des solutions. Bougane Gueye Dany apporter gul idée, apporter gul solution.
Mais il promet de faire face aux Sénégalais le 16.
dans le Mais on attend que ça. Man, je n'attends que ça. Damay xaar que le 16 juillet mu defee ko ci Grand Théâtre ba ko Ousmane Sonko defee woon. Ben tout simplement mu yëkkati fa kàddu ba ñu xam lan lay apporter. Parce que pour le moment discours Bougane soppeekuwul, foofu laa la bëgg a waxe. Li mu doon opposé wu di ko wax démb ak bërki démb, moom la continuer di wax tey, suba ak ginnaaw ëllëg. Léegi nag il faut que ce discours là mu changer, mu apporter lu bees. Au-delà de tout cela, que Bougane nous apporte des solutions, ñu xam ne kii kat wax dëgg Yàlla li mu fi teggi nii am na leneen lu mu fa teg. Bu boobaa nag dinaa gën a mën a considérer Bougane opposant, mais pour le moment, pour man
Da nga jàpp ni c'est précipité li muy génn di wax?
Nit la ku bëgg existence, dafa bëgg exister, Bougane Gueye Dany. Existence lay wut. Te wax naa la ko fii mardi den ngi, dama la koy waxaat. Ku bëgg siiw moom da ngay tooñ ku siiw, boo tooñul ku siiw moom xam naa da ngay wax fii ba suba kenn du la faale.
D'accord. Sa Wolof, sortie Bougane Gueye Dany ni.